Man la Souleymane Sarr, ñu may wax Pedar, président Jàmbur Yoff. Kaddu gi may yëkki, kaddu la boo xamante ne dama koy def pour sensibiliser d'abord ñi nga xamante ne ñooy famille yi, parce que di leen xamal ni ku wàcc sab ànd na boo wéeru fekk fa borom. Dëkk bi dafa am nu mu daan doxee, ñu xamee ñu ci doxalin boobu. Donc képp ku ci nekk ci dëkk bi, am na yoo xamante ne war na la, mais am na yoo xam ne waru la. Nit ki dañ naan ku am kuddu doo làkk. Bu fekkente ne famille Mboye Gueye ci boppam ñoo am situation bu nekk ci seen biir, xam nañu ñun lébu gi nan lañ daan régler suñuy problème. Am na noo xam ne suñu ko toppee àdduna bi ñu toll, danañu dem ba suñuy cër dañu koy ñàkk. Te nag dañu toll ci foo xam ne dañu war a sauvegarder li nga xamante ne moom la ñu hérité ci suñuy maam. Rakka topp mag boobu dañ ci war a continuer di ko doxee. Ci wàll woowu moom a gën a intéressé, parce que dégg naa benn point de presse bu ñu fi def fan yi, ma déglu ko ci télé bi. Bi ma ko dégloo dama jaaxle. Bi ma yëgaatee ne dafa am beneen point de presse, ma ne nag c'est l'occasion wax ak ñii, parce que il faut que ma dem fa dressé wu fa wax ak ñoom. Bon, parce que man li ma bëgg mooy en tout cas ñun ñi nga xamante ne ñooy autorité coutumière yi nekk ci dëkk bi, ñu saisir la famille, nit ñi toogaat, ñu waxtaanaat, ji ma andi jàmm ci li nga xamante ne mooy problème bi fi am. Parce que lu dul jàmm, jàmm la gën. Te ki nga xamante ne kii moo tax ñuy wax nañu nga xamante ne moom la ñu koy waxee, ñun de sincèrement gisuñu loo xamante ne moom la ñu war a teg ci moom pour war a mën a yàq dara. Parce que koo xamante ne que ba mu ñëwee, parce que lii am du ñun, loolu su sunuy maam la. Sunuy maam ñaanoon wét wét ne dañu wét na nit ñi ñëw, askan wi ñëw fekk suñu. Donc ñoom bu ñu ñëwee fekk suñu te toog ak ñun si jàmm te di fi def jàmm, seeni teraanga la ñu am ñu koy def si dëkk bi, mais ñun mënuñu lu dul sant leen. Mënuñu lu dul sant leen. Man Tahirou Sarr mosul yëkki 100 francs jox ma ko, mais nag lépp lu muy def te ma nekk ci dëkk bi, am ay responsabilité dëkk bi, di ko dégg te di ko yëg, mu nekk lu positif, dama cay ànd. Su fekkonte ne dafa def loo xamante ne teguwul ci yoon, nekkul si dëkk bi, mu nekk si dëkk bi di fi andi fitna, di fi andi leneen, ñun ñooy jëkk a taxaw wax na fi jóge. Bee boo sax nga am fi kër, ñun dafa am nu ñu dëkkee, am suñu autonomie bopp, am noo xamante ne noonu la ñuy gérer suñu askan. Ni ñuy gérer suñu askan rek, du ñu nangu kenn ku ñu ko yàqal. Yàlla def na nag mu nekk nit ku baax, ku intègre, ku xam li nga xamante ne ni moo nekk ci kanamam. Te su fekkonte ne dafa togg Yoff, Yoff jigu ko bon dem kon na bu yàgg. Mais bi mu fi toogee, gis na fi ñu ko accueillir, def li nga xamante ne moom la maam daan def. Fii da nga fi daan ñëw nekk fi mënuloo dara, nga ñëw fi ñu jàngal la métier, may la soxna, dëkkal la, yor la ba nga mën. Donc loo nga xamante ne moom lañ nekk woon, moom la ñuy continuer nekk ba fu ñu ci jógee. Mais ñaan nag njaboot ak Mboye Gueye nañu delloo seen xel gannaaw, nañ delloo si seen xel gannaaw, te xam ne ñoom rek amuñu fi ay suuf. Famille yi fi am ay suuf bari na lool, yaa ngi dégg, mais kenn mësuñu dégg ñuy demee nii. Bu frange bi awee boor bi, frange ba la aw boor ba la, loolu nañu ko bàyyi te waxtaan si suñu biir, ñu déggoo nekk benn, régler problème bi à l'amiable mu jeex. Moi je pense que guerre mondiale sax si table la mujjee. Mais donc tey bon war nañoo mën a toog ñun si suñu biir, waxtaan si suñu bopp, defar dëkk bi, parce que fitna baaxul. Fitna mën nga ko tàmbali mais xamuloo fu muy yem. Donc man en tant que jàmbur bu Yoff, man maay tàllal solennellement la main famille bi surtout pour que ñu delloo si seen xel ginnaaw, ñu toog ñu waxtaan. Loolu moom laa amoon di ko si dolli te di gërëm bu baax Tahirou Sarr. Je vous remercie.